Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci seen site internet bii di Leerlu TV. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun. Tey ji nag ñu ñëw seet si kenn ci soxna yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, nekk sëtu Serigne Touba, ndax Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad mi fi toog toogaayu Serigne Abdoul Ahad mooy waajuram. Ñu koy ñaan Yàlla na fi yàgg te wér. Waaye mu nekk itam responsable des femmes APR, nekk responsable des femmes développement aussi, nekk it responsable des femmes sociales. Yooyu yëpp muy ay activités yoo xam ni mi ngi ciy yëngu ci wàllu politique, ci wàllu développement, ci wàllu social. Muy soxna Maam Asta Mbacké moom sëñ Sidi moom sëñ Abdoul Ahad. Tey ji nag seen émission jot na. Tey jii jot nañu seet si soxna Maam Asta Mbacké, fas yéene seq ak moom waxtaan ci li jot ci lu ñu war a waxtaane, rawatina ci wàllu département Mbacké bi, femme yi fi nekk. Jot na ñu war a waxtaan nag ci wàllu seenu booloo. Jot na itam ñu war a waxtaan ci est-ce que am nañu koo xam ni moom mooy seen njiit ci wàllu parti bi. Jot na it ñu war a waxtaan ci lan moo tax mënuñoo ànd toujours, xiiroo bi ak ŋaayo bi. Xam naa balaa ñuy dugg ci biir waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu présenté wu, nuyoo, su noppee ñu dugg ci wàllu laaj yi ak tontu yi. Soxna ma, asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Modou Mbaye Ndiaye. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi lay nuyu lu bari, di la ziyaar. Maa ngi nuyu xalifa général di murit, di ko ziyaar lu bari, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barki Seexul Xaddim. Di nuyuwaat suñu waajur Sëriñ Sidi Abdou Lahad, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Sëñ Modou Mbaye Ndiaye, ñu ngi lay bége bu baax a baax a baax. Waaye sëriñ Modou Bara Dolly, ñu ngi koy nuyu bu baax, di kontaan ci moom, ndax li dugg lu tax ñu yokk a dugg ci politique moo ñu ci doon soññi, di ñu ci ñaax, di ñu ci woo nag. Loolu moo tax ñu yokk cee dugg nag. Macha Allah, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal nag fi mu bëgg a egg, yàlla na fa Yàlla yeggale.
Ñu laaj bu njëkk rek mooy soxna Ma Asta ci lan lay yëngu, lan mooy say yëngu ca jot ñu waxtaan ci.
Jërëjëf sëñ Modou Mbaye Ndiaye. Ci li may yëngu mooy développement ak social. Maa ngi yëngu tamit ci wàllu àddina wu politique ngir jàppale askan wi rek. Loolu moo tax ñu di ci yëngu. Commerce tamit dama koy def, ndax lépp loo xamee ni yëngu la boo xamee ni nit ma ngi koy def di ca mën a am dara, di ca mën a jàppale nit ñi rek, loolu sama loxo ma ngi ci biir. Ndax jàpp naa ni man dama war a nekk nit ku jariñ sama askan, nit ku jàppale sama askan. Loolu moo tax wàllu yëngu-yëngu yi ñuy yëngu ci wàllu yooyu, loolu rek moo tax. Jërëjëf.
Ci wàllu comme ni nga ko waxee, ñett yooyu benn bu ci nekk bu ne dafa mel ni lu munta ñàkk la, lu war la itam. Waaye xam naa comme ci wàllu développement, loolu itam dafay ànd ak politique, wàllu social dafay ànd ak politique. Kon xam naa kon dañuy dugg ci wàllum politique. Politique kañ nga ci dugg ak lan moo la imposé ba nga dugg ci politique?
Yàggagul, waaye li ma imposé ba ma dugg ci mooy war na ma jàppale sama réew, te lépp loo xamee ni mi ngi doxal réew mi rek, sama loxo da caa war a nekk. Loolu moo tax ma dugg ci ngir mën a jàppale askan wi, jàppale waa dëkk bi bañ mën a gis seen bopp bu baax a baax ci dëkkub Seexul Xaddim bi. Loolu moo waral sama yëngu-yëngu ci politique.
Ban parti nga njëkk dugg ci wàllu politique?
APR laa njëkk a dugg ci wàllu politique. Bari woon na nag parti yu ma soxla nag, yu bari doon ñëw di waxtaan ak man, soxla ma, bëgg ma jàppale leen, mais d'accord ma woon. APR daal laa opté daal ni foofu laa bëgg a yëngoo. Li ko waral nag mooy dama gis ay réalisation yu bari yoo xamee ne APR moo ko def ci dëkkub Serigne Touba bi. Te it ñun képp koo xamee ni rek dëkkub Serigne Touba bi ñor na la rek, dañ lay bëgg a jàppale, ndax dañoo amul lu Serigne Touba. Ndax APR Président Macky Sall li muy def ci dëkk bi bari na te gisuma kenn wane ko wala mu wax ko.
Comme yu mel noonu.
Mi ngi mel ni hôpital bu bees ba mu defee ci yoonu Daaru Musti bi, ak beneen bi mu def jànnatu, beneen immeuble bi mu def jànnatu, yokkaat jànnatu bu baax ba ñu bari man faa fajoo ci dëkk bi te du ay jar ñuy génn dëkk bi. Ah, yi mu def ci dëkk bi bari na, yi mu fi réalisé macha allah bari na. Waaw, ndox meeg yu bari daal macha allah, assainissement bi macha allah, li mu fi def daal, lampe der yi yëpp daal macha allah gis nañ ko. Moo tax nag ñu fas yéene jàppale ko, ndax dëkkub Sëñ Tuubaa bi moom képp koo xam ne yaa ngi ciy def dara rek, ñi dañuy fas yéene takku jàppale la ba nga gën koo mën a yokk rek. Jot nañu gën koo bàyyi xel te gën koo jàppale, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha li mu wax ci moom rek, ci sant gi mu ko sant ak ngërëm li rek, ah dafa jar murit yëpp bàyyiwaat ko xel nag, ak bàyyi xel it li muy def ci dëkk bi waaw.
Léegi jigéen nga, yaa ngi relation jigéen ñi.
Ci sama relation ak jigéen ñi yëpp rek moo rafet, ñëpp laa amal jàmm. Oma ceeg kenn xaar ma yàlla macha allah, ñoom ñëpp ñooy samay xarit waaw.
Dafay mel ni tamit jot na ngeen di wax ni ci wàllu nomination yi.
Te dafa jot président Macky Sall Touba mu nommé fi jigéen, ay jigéen sax laa wax, ndax Touba dëkk bi lu fi dox rek jigéen ñi seen loxo ma ngi ca biir. Bu ci jigéen ñi génnoon rek macha allah kon du dem fenn, ndax jigéen moom lépp lu dox moo ko doxal. Kon nag jot na mu joxaat jigéeni Touba seen cër, def fi ay nomination, ay jàmbaar rek moo fi nekk, ay responsable ñu ko nangoo jàppale, dawal ko guddi ak bëccëg. Waaw, man élection yi génn yi ñu génn sonn naa ci lool, lu ne daj naa ko ci. Donte nag liggéeyal sama réew rek ka ma ñor nag, bugguma ci dara. Liggéeyal sama réew moo ma ñor, moo tax ma dugg ci, ndax sama teraanga Sëriñ Touba fàggul na ma ko ba pare. Te it ñaanuma yàlla def ci lenn loo xam ne waruma ko cee def. Lu ma ciy def lu ne rek bëgg a liggéeyal sama réew ak jàppale askan wi rek moo tax. Waaw, fas naa yéene politique bu rafet lay politique boo xamee ni dina dëppook sama diine, dëppook ak sama lislaam, dëppook bëgg-bëgg Seexul Xaddiim. Waaw, xëy na politique tur bi ni ko nit ñi gisee rek, waaye nag ci ni nga ko jàppee ak ni nga koy doxale rek ci la aju. Njiit ni mu war a mel mooy yaatu tey yaatal, te lépp lu dugg ci loxoom mu bokk ak ñëpp, bu doonte moom sax day ñàkk mu sedd ñëpp ñu war a sedd, wala muy jël alalam ci poosam sax di ci def. Noonu lañ njiit war a mel. Tey waxtaan ak ñëpp, diisoo ak ñëpp, ku ci bokk mu boole la ci, bañ a seppi kenn, bala bañ a seet ñu ko neex ak ñu ko neexut, ànd ak ñëpp, déggoo ak ñëpp.
Référence ci kan nga koy joxe?
Maa ngi joxe référence ci Ajaratu Sooda Jeng, maa ngi koy nuyu lu bari, ndax Ajaratu Sooda Jeng ku mat njiit la. Jigéen ñi APR yëpp bu ñu meloon ni moom benn problème du am Touba, ndax képp ku ci bokk rek boole na la ci, yaatal na ñëpp, xajoo na ñëpp, te moom day joxe ba jël alali boppam sax di ko joxe. Macha allah, Ajaratu Sooda Jeng te ku ñimeeg dëgg la nag. Président Macky Sall, Ajaratu Sooda Jeng moom ñi ngi ñaan mu jàppale ko, def ko conseil. Bu ko defoon conseil rek Touba Mbacké moom dootu fi am lu ko naqari. Macha allah, xelam rafet na. Waaw, ak jigéen ñi ci dëkk bi ñëpp nag, ñëpp a baax, ñëpp laa amal jàmm, ñëpp laa amal relation. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax.
Lii benn jataay la woon ci seen émission jot na. Jot na sëkk nag ñu waxtaanoon nag soxna si ci Leeru.tv, di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko nuyu, di nuyu mboolem femme yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bi, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn. Leeru TV, Mor Fall Mbaye ci wàllu caméra bi, ci wàllu présentation bi Modou Mbaye Ndiaye. Jot na sëkk.